Loolu lu muy firi liggéey ndey boutique la.
Asma néegu sëy faaleel goro fonkal njëkkee. Kon ñu fal la sëy biiri maas, bul fay bul fuuy mbaa ngay fo, lu ko mooy boo faatoo ñu fàtte la. Nijaay du moroom ab sang la, saxal ci ndigalam tey moytu ay tereem, billaay lii boo ko defee loo jur mu barkeel. Tànk bu gudd ak làmmiñ wu dang, boo bëree dërëm itam doo am ngërëm. Gumba tëxlu de moo la war, ndegam bëgg nga mucc màggatum yor yor. Sóor kilo yàkk liibar te naan ceeb bi daa gom, lu jaay nga leb te xëyoo gontoo, dëkk xultoog marsa neexul, jigéen bu firim réew du jur lu dul woyu bu maanootu mun boot wàll yu. Maa ngi laa ziar baax.
Ziyaar nga ma moom. Yal na Yàlla nangu.
Laay ndeysaan ah.
Allahumma amiin.
Imaam Mohamed Niass lew na.
Waaw.
Moo jox montre bu rafet bi.
Macha Allah.
Laay ndeysaan sama xarit ba.
Waaw, dëgg la moom.
Ca lew na Ñaseen.
Ca lew na.
Macha Allah.
Liggéeyu ndey boutique la. Ku calculer perte sa ndey lekk sa bénéfice.
Ku fi daanu sa dayale ba max.
Waaw.
Nga ne.
Bu sa yaay këpp sa ñeex rek nga mëq sa cere.
Ah.
Dëgg la.
Nga ne.
Te mëq suusal koo yemali lor. Da ngay fot.
Dëgg la. Ah.
Suusal cere yooyu yi ay tëfli da koy jàllale moo koy bu sa lor ak bëri bu rek da ngay fot. Kon liggéeyu ndey boutique la. Ku calculer perte sa ndey lekk sa bénéfice. Bul ma nag alal mooy liggéeyu ndey, alal du liggéeyu ndey de. Ñu bëri dañaan foog ne alal lay liggéeyu ndey.
Déedéet.
Wala ñu naan alal mooy tekki. Tekki mooy mbedd moo sóobu yeggali ko.
Kon
Dëgg la de.
Liggéeyu ndey sutura la.
luy liggéey ndey?
Sutura. Ni dana fayee ko 100 000 francs wala 10 000. Nit fayee ko 1 million nga gën kaa neex dund.
Na barkeel.
Na barkeel, na am sutura. Wallaay ndeysaan am na koo xam ne fu ñu koy gis dañ koy ñee te yorul dara.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Fu ñu koy gis dañ koy ñee naan diw mii dafa am ñu bëtu.
Wallaay wallaay.
Bëtu. Asma romb la sol perkaaram bu rafet. Ñaw ba rafet lool. Xaarim sekk ñaw ko. Mais xoolal keneen mën naa sol jees ci wetam kenn du ko faale.
Ndeyam a ko liggéey.
Am na ñoo xam bu ñu rombee fii ñu ne diw romb na fii. Ndeysaan bu ñu jaaree ñu ne diw jaar na fii. Ci sutura la ñuy dox. Am na ñoo xam mën nañoo sol lu jeex yoo oto mais xool bu ñu gis xam ne kii mi ngi ci problème. Kon sutura moom la ma ñëpp doon ñaan.
Li waaja ji ma wax léegi nee na dafa am ñoo xamante ni seen kalpe yu dara new ci, bu ñu rombee nga foog ni nag lu nee ngi ci sama genre yi, ndekete sutura Yàlla rek a ci ne,
Waaw.
Am ñoo xam ni foo leen seet ci biir mbooloo ñu ni diwa nga nee.
turu Yàlla bi rek a ci ne.
Ah
Waaw.
Parce que liggéeyu ndey pikiir la ci doom te dose ba
liggéeyu ndey yi noonu.
Ah, waaye loolu lan la koy
yegsi na.
Waaw nga waxaat ko nga ne.
liggéeyee
Ma ne liggéeyu ndey pikiir la ci doom, dose ba yegsi na.
doo ay waaw waaw.
Ba dara fuuta ma fuuta sànj likk kalaa dëggati wala jiita jëtata.
Ay lii jar naa tàccu waay nga ne liggéey ndey.
Pikiir la ci doom, dose ba yegsi na.
Waaw, dose ba yegsi na loolu.
Gis nga ne kon tekki bi moo di ñetti jeeg. Ñetti jeeg. Jeegu lañ sa daam. Jéegu puso am, jéegu mystique am. Ñooñooy lijjanti liggéeyu ndey boutique la. Ku calculer perte sa ndey léegi sa bénéfice.
Mooy jéegu.
Puso, jéegu lañ seet, jéegu mystique.
Mystique.
Waaw. Am ñoom seen ndey fu mu toll mi ngi ci mystique bi. Di sëy rek. Dégagel ma asma, dégagel ma ay sa ñing. Boo am yóbbu ko ca sëriñ ba.
Ay.
Ëllëg boo amee doom yow mi defoon ci mystique boo amee doom day romb fii ci rond point bii rek ay nen lañ fay teg, nen ñoo xam taxu kaa jug sax da koy jéggi rek àgg tànk ba néew yi.
Dëgg la.
Waaw, néew ba mel ni ba toll ni pono oto. Ndax ndeyam jéegu mystique la woon. Lu traversé laal ko, lu ko taxu jug laal ko, lu moom daal day oyof bopp lool ndax ndeyam la mu doon def moo ñëw këppaat ci kawam.
Loolu lañu naan aawlu, mu aawlu lool.
Wallaay noonu lañ.
Aaw lool macha allah. Lu ñëw rek mu tàq ji rib ndax ndeyam la. Ndeysaan koo koy jéegu mystique moo jur doom jooju. Jéegu lam set xam nga moo jur kan asma.
Maa ngi émission.
Fu mu déposé ñu jël di suyee sànni.
Maa ngi émission.
Jéegu lam set ndax baayam ci boppam bu ay mbokki baayam daan ñëw ci kër gi ndeyam moo doon dagg di sànni. Diw mi dafa bëgge lool, soof lool, bay na ba mbay ma neex daaw ñëwu fi woon, gerteem nga bëri, am na alal ren daal dara doxul, mu daal di ñëw ci kër gi génne dàq ko, moom daal lu takk ci baay ji mu dagg daal di sànni ci àll ba. Siis rek. Waaw, bëggul kenn jege papa ji ba papa ji mujj wéet kooku bu amee doom ëllëg moom tamit noonu lay mel.
Du ndey ji seex de.
Donc ça veut dire mooy gel yi nga jigéen yi nga xamante dañuy sëy ci biir kër di dàq xaritu jëkkër, di dàq cousin ki mbokk jëkkër, di dàq ñëpp dese di
Waaw ak pa mbokk.
Ñi xajoowul kenn.
sëyee man ak sama jëkkër ak samay doom kese.
Aha aha.
Ñooy jur njaboot ba.
Jabar boo xam ne ëllëg fu ñu dem rek ñu dàq leen.
Fu ñu déposé ñu dàq.
Dépose ñu seppi sànni. Da ngay dépose sax yor maîtriser wu. Gis dossier yoo xam ñii ay bac lañ yor, ñii ay BFM moo leen gën a taxaw fuuf waaye kenn du ko jël teg na leen ah kii daal amul expérience ah.
Toog naan lan laa def Yàlla.
Waaw dem ci dëkk yam am na bu ñu demee ci dëkk bu ñu wàccee ci dëkk bi duñ tumaranke mukk ndax seen ndey da kaa liggéeyoon. Daan toppatoo nit ñi surga yi ci koñ bi. Ñi daan miin na daan doole bi jànq bi ci kër gi. Mais bu sa ndey daan def loolu yow foo jaar dundee loolu dëkk boo dugg doo fa tumaranke.
Waaw.
Kenn ndeyu da nga fa am ndey ju bees uuf la yow dama laa bëgg waaye di la toppatoo.
Ndeysaan.
Mais bu soo sa ndey nekkee jéego lañ sa dëkk boo dugg tumuranke fa. Côte d'Ivoire ak Ghana ak Mali foo dem da nga fay tumuranke. Boo demee war jaxal gii mbaa Ndar gii doo fa da nga fay tumuranke da nga fay sonn.
Baa nga dem njàmbur sama dëkk ba.
Taay jëlante ngeen ak Côte d'Ivoire de
Ah?
Njàmbur sama dëkk ba.
yéen.
Ah?
Ma nga dem njàmbur sama dëkk ba.
Njàmbur sax boo fa demee jàpp sa njàmbur tamit jaay duñ la faale.
Doo am kenn du la fa am ñoo xam ne dañu dund fii àjjana. Ku leen gis bëgg leen. Ay boy, kii dafa ndugg sama doom ji. Fat leen ci kër ga. Waaye del ñëwee di añee fii. Di leen toppatoo, di leen dimbale, du namm dara.
Seen ndey ko liggéey.
Ndax ndeyam daa mën a joxe ñam.
Ndeysaan. Dafa na jeex na.
Waaw, boobu nday jël mère
Waaw.
Ndey ji seex la ñuy
Teresa la.
Xam nga ndey ji
tëddee
Waaw kay.
seex.
njaaxaanaa leen tëddee.
Wallaay.
Waa ba
Xàmmewuñ doom ju nu jur ak ji leen jural. Yooyu ndey ngay wax.
Aha. Walaay ndeysaan.
soxna bari na sax ay mag yoo xam ne dañ daan def añ, boolu añ ak boolu gan.
Boolu gan.
Boolu gan boobu nga
Waaw. Boolu dof.
Daa amoon na Ndar.
xamante ne mooy topp seen njaboot ëllëg. Moo tax dañ naan say làmb la ndeyee koy bàkku doom di ko bëre.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Walaay ndeysaan, say làmb la. Gis nga de, macha Allah. Jéegu puso bi, waaw.
Kon ndey boutique la, mooy di ndey gu ne rek war naa xalaat ci boutique am lu mu fay def ndax doomam a koy jëriñoo.
Ëllëg.
Magasin la.
Walaay ndeysaan. Ndey nay faral, nay liggéey, nay liggéey, ndax kenn du góob, kenn du ji kaani, du góob dugub. Ku nekk li nga ji rek ëllëg moom nga fiy góob. Boo da ngay def lu baax, di wax lu baax, di jëf-jëf ju baax pour ëllëg say njaboot.
Dëgg la.
Bu nekkoon yow kese la amul problème, mais njaboot gi ci boppam, jéegu puso nag moo gën a baax. Puso moom day nas rek, day ñaw rek, day defar rek, ndeysaan, day defar rek, du bëgg dara yàqu.
Wallaay.
Ñëpp lañ leen boole ci sëy bi, ñëpp ñu boole leen ci nit. Nit dafa foor, di tàqale, di boole ëllëg sa njaboot, macha Allah. Du bëgg.
Mooy jéegu docteur ci biir famille.
Te muy dëgg, nay defar rek.
Waaw, mooy docteur ci biir famille, macha Allah. Des fois
Dëgg la.
Man sëy taamu naa ci nga toppatoo mbokk yi laa tey toppatoo jëkkër ji.
Ñii mu pikiir leen, ñii mu joxe doom, ñii mu entré.
xam nga ko ban doom lay am. Xaar leen ko, ma nga nee di ñëw.
Macha allah.
Waaw waaw, ay waay, maa bëgg doom jooju.
Ma nga nee di ñëw.
Soxnaa nga nee di ñëw.
Ah, ñëpp problème am, ñëpp xaar leen ko, ma nga nee di ñëw. Bu ñëwee rek lépp faju, lépp faju.
Waaw,
Bu
Macha allah.
dëgg la,
ñëwee taxa bu ne bu jëlee kàddu di wax, bu ne asalaam, ñëpp na tekk.
Ñëpp ne teg.
Bu leen yàq
di ko déglu.
Weñ bu naawee ñu dégg ko.
liggéeyu yaay yi, bu leen ko yàq. Allo allo, bu leen yàq seen liggéeyu yaay yi.
Ah, walaay def weñ bu naawee ñu dégg ko.
Am na doom yoo xam ni.
Xoolal sëñ Moustapha Sy bu ne asalaamaaleykum.
Maaleykum macha allah.
Ndeysaan.
Xoolal course ba na tekk.
Tekk.
Gis nga de, mais gis nga am na ñoo xam bu ñu ne asa oh, déglu leen waa ji wax, déglu leen mu wax, déglu leen kii, oh, xaaral xaaral, bu wax, dama ne mbooloo mi déglu leen, dafa am ko moom moo war a noppi, moom moo war a noppi, moom mi ñu noppiloo nit ñi moo war a noppi.
Te tax nañ ne teg.
May
Te taxut nit ñi ne tekk.
Ñu rajajaji rek.
leen ko mu wax.
Am na ñoo xam ne dañ naan bu ñëwee rek problème bi li lijjantu. Waaw, bu ñëwee problème bi lijjantu, problème am na, bu ñëwee rek da koy lijjanti, macha Allah. Kooku mooy jeg bi nga xam ne maam mooy jéegu puso, macha Allah. Bi muy sëy ci biir kër gi amutoon kàddu, borom këram moo am kàddu.
Di defar. Très bien.
Waaye bu dee yow yaa am borom kàddu nag, yow mi sëy ku jigéen ki, boo màggee nag sa doom du am benn kàddu ndax yaa jëloon sa kàddu doom. Kon jeeg baa nga nag, ku néegu sëy boutique la, ku calculer perte rek sa ndey lekk sa bénéfice.
Sa bénéfice mi ngi noonu.
Pa Ousmane, Pa Ousmane, asma may ma tuuti, dañ naan maanaam ku ñulug sa jëkkër rek yàq sa doom. Pa Ousmane, loolu dama ko ci dolli muy lu ndaw loo xamante ne jéeg ji war nañoo góorgóorlu bu baax.
La ndeysaan.
Jëkkër am baat ci kër. Bu waxee lu dul noonu sax neel unhu, boo mënul tontu neel unhu. Unhu yomb naa muñ.
Ayca, mi ngi noonu. En tout cas daal bëgg naa ci doom yu barkeel yi te nag sëy gàllaaju sëy dëgg-dëgg jarut maama jarut dara, toppatool mbokk yi, bu sëy bi yëngatoo ñu yëngul la, maa la wax.
Incha allah. Incha allah.